Ñu ngi sant Mawlana Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu, di gërëm rahmatullahi alayhi Mawlana Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñoo ngi ñaanal Seydina Aliou Cissé, Yàlla yàggal ko te yokk ku dëgëral, di ko ñaanal itam mbooleem seexu Cheikh Moussa Cissé yi. Mbokki Dakar, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki Yëmbal, ñoo ngi leen di nuyu. Waa kër ku baax kii di Cheikh Idrissa Diouf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëriñ bi, di nuyu seexu Cheikh Moussa yi nga xam ne ñoo ngi ci jotaay bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmi boppam. Maa ngi ñaan tam suma kàddu fekk leen ci jàmm. Maa ngi biral nuyoo ku baax ki Cheikh Idrissa Diouf, yal na Yàlla yàggal ko te koo dëgëral doole la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Ñoo ngi nuyu kenn ci njabootu Cheikh Moussa, nekk doomi baatinam, di sax doomi saxiram, muy Seydina Aliou Diouf, sëñ Saliou Diouf. Daanaka xaw nañoo conférence sax maanaam ci kaw tribune bi. Nit ku am njariñ la, nit ku pays bi di tiitaroo la, boroom xam-xam la, jàmbaar la, royukaay bu mag la. Waaye itam dañoo bokk dëkk fële ca Gànjaay. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, am nañ lu rëy de, am nañ lu rëy a rëy. Ku am ku mel ni Serigne Saliou Diouf, maanaam muy njabootu Cheikhul Khadim, rawatina di njabootu Cheikh Moussa Cissé, ñu bokk dëkk fële. Alhamdulilahi rabbil alamin, sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu yàggal la te dëgëral sa taxawaay bu wér a wér ci barke Cheikh Moussa Cissé. Mbokki taalibe yi, kaddu yi de mënoon naa ñàkk sax, Yàlla xam na ko, ndax liñ fi dëgg tey, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi andi barigo yaakaar naa ne feesal nañ ñoom, ñi andi pantam duy nañ ba feesal, ñi andi siwo duy nañ ba feesal, jumtuwaay bu way andi rek maanaam fees na, ndax kaddu yu am njëriñ yi nga xam ne dëgg nañ ko ci jotaay bii. Waaye loolu nag sëriñ bi moo mel noonu, roy sëriñ bi la ak tam maanaam daanaka topp ay jeexitalu sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Abdourahman dafa waxoon ne roy jeexu tali sëriñ bi, topp ndigalu sëriñ bi ak roy jeexitalam dafay tax a gën a bëgg sëriñ bi. Te kaddu yi fii kate ko ba fi ñu ko jotee, ay kaddu mahabatu la, ay kaddu bëgg goo xam ne xam-xam moo ko jiite. Moo kaddu yooyu lañ fi dëgg. Ñuy sant Cheikh Idrissa Diouf nag bu baax a baax a baax, ñun waa Gandiaye, parce que umpale wu leen ne at yee ci gannaaw dara jële nañ ko lu mel ni fële ca Gandiaye, mu ñëw ànd ko ak ay mbokki taalibeem, waxtaan ba mu fa waxtaan, borom baatin yi dund yëpp xam nañ ne borom xam-xam moo doon wax, xam nañ ne kuñ defar ba pare ci moom moo doon wax, xam nañ ne defaru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moo doon wax. Ba mu yëkkatee ay kaddu ba daaneel ay kaddoom, kenn xeebu ko ci kaddoom, waaye ci Cheikh Moussa moo mel noonu. Kon sëriñ bi, ñoo ngi feddali suñ kóllëre ak yow. Mbokki Gandiaye yëpp ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay siyaara. Imaam yi nga xam ne fekkoon nga leen fa, kenn ku nekk ci ñoom su ma ko gisee daf ma lay laajte ndax keroog kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko keroog ca Gandiaye, te lépp di ay di Yàllay kese. Cheikh Moussa mbiram noonu la mel. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla mu yàggal la te dëgëral la te bàyyi la ak taalibe yi. Yéene bi nga xam ne am nga ko ci liggéeyal Cheikh Moussa Cissé, Yàlla na nga ci def lu koy sa njort te ànd ak mboolem taalibe Cheikh Moussa Cissé yi. Doole laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Cër bu rëy bi nga xam ne moom nga ñu jox rëy na lool, rëy na lool. Muy tey mooy 20 fan weeru koor. Tey ci tey Moo doon gisee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nañ laajte nag murit yi nga xam ne xam nañ taarix Cheikh Ibrahima Fall bi mu dikkee Cheikh Ahmadou Bamba ci bésu tey bii, ana lan mooy li nga xam ne moom la laajte Cheikh Ahmadou Bamba? Loolu lu ñu war a laaj la. Bésu tey bii, lan mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall laajoon Cheikh Ahmadou Bamba? Mooy bérébi murit yi. Cheikh Ahmadou Bamba ne leen fu ay jullit nekk rek, jàpp leen ne foofaye bérébi murit la. Ñu ne ko lan moo tax a jóg yooni murit? Ak Cheikh Ahmadou Bamba ne leen àgg ci Yàlla borom jaam ñi moo tax a jóg yooni murit. Ñu ne ko kan lañ war a jàppe murit? Murit kan la? Mu ne idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman xaysu xasada. Murit mooy al insaan mutajarri min kulli shay'in, mooy murit nga xam ne du nangu lu ko moom waaye du moom dara. Al faqiru inna la maqama Ibrahim yàlla. Kooku mooy murit, kooku mooy murit. Loolu nag bu ñu demee ba jamono tey mu mel ni lu ràpp, mel ni lu dee ba kenn xamatul lim doon. Cheikh Moussa Seye radiyallahu taala anhu dekki loolu ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba, dekki loolu ci xeetu yonent bi salaw salama. Am ñoo xam ne xëy na gis nañ neneen ba di ko ci takfiir, gàtt alwalal te gàtt alwa ndaf la. Nit ki bëri na lum noonu fekk daf koo réere rek, waaye nag yàqul dara ci lim liggéeyam digganteem ak Yàlla, yàqul dara ci liggéeyam digganteem ak Muhammad Rasulullah sallama, waaye yàqul dara ci liggéeyam ci digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu la mos a mel. Mbir maanaam daanaka bu la réeree da nga koy delloo ci cosaanam. Muhammad Rasulullah sallama ca Makkatul Mukarrama lii la talal jaam ñi. Ñoo ngi koy waxtaan maag Serigne Saliou Diouf léegi ci kaw baas bi, muy loo xam ne mooy cosaanu lislaam, mooy jàpp jaam yóbbu ko li xaddatul baari illaahi na. Loolu mooy cosaani mu yooni lislaam, mooy cosaani Cheikh Ahmad Bamba. Xam ngeen ne maam Moussa Ka de wéyoon na Sëñ Tuubaa balaa ñëw daa fekk lislaam jooy ba ne yëkkat gën a gàddaay sow jant fépp mel ni la mbaay. Lislaam la fekkat woon, lislaam la wax, jooy ba ne yëkkat gën a gàddaay sow jant fépp mel ni la mbaay. Cheikhul Xadim ñaan ci barke jëlee la ca tege, xam ngeen ko. Sëñ Tuubaa lu mu wax: minallaahi ilallaahi ayna muridullah. Ana kan moo na ma jëm ci boromam? Kan moo na ma jëm ci boromam? Yéen si la ma feeñu sëriñ bi ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi das faqat. Nekk loo sëriñ jàngalekat déedéet, wala boog taalibe yi bu la ne ma la ci jox leen dar suñu kese, waaye yar leen, wuli leen, yéege leen, yóbbu leen li xadratul baari ilaahi na. Foofu la Sëriñ Tuubaa wootee. Maanaam daanaka maam Cheikh Rafal ci loolu la wuyu si woon Cheikh Ahmadou Bamba ci 20 fan ci weeri koor ci bésu tey jiiti tey. Yàlla borom jaam ñi la ko laajoon, àgg ci Yàlla rek rek ma tax a jóg. Kon nag loolu mooy cosaani yoon wi. Moo tax sëñ bi bi muy ñëw dafa ne l'islam bu doon tool la booy na, waaye itam l'islam bu doon dugub la, gole yaa ngi koy gësam te kenn ñi mu wul a wax te mënuma seetaan liggéey moom, liggéey Muhammad Rasulaay muy yàq. Wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw la ma tanzim yaa uqayu bika bi la ilaha illa wal muntahi muxtasirun billahi wa kas suna. Nag as loolu dañ la koy xamal, am nañu ko wax te àgguñ ci, waaye sëriñ bi dimbale nañu ko nag bu wér a wér. Taw it la def ci murit yi te xayru taxaam lil muridi salik zikrul illahi sil jalali malik. Loolooy dëgg. Kon loolu la Cheikh Moussa def ci ñun. Ñu ñëw nag pour seereel leen suñ diggante ak Cheikh Idrissa Diouf. Tey ci tey am naa gàmmo gum tool mel nii fële ca Combi, nga xam ne 3 kilomètres de Gandiaye. Ñemewu ma woon wax sëriñ bi ne ko damaa am gàmmo, kon daf may jox ngant du ma ñëw. Waaye koo xamul ni nga koy def nam la def moo tax. Te koo nekk àndal, koo àndal bu nekk too koo ñàkk lu mu dugg dala cay dugal. Su ma doon raam sax danaa ñëw, njaboot gi laa bàyyi ma ne leen wéyale leen, lu mu guddi guddi danaa bawoo Dakar départ dem Combi, parce que mission bi loolu kese la. Yoon wi jëm ca Yàlla nag ñaar da ca amul, amul yenneeku, amul noppalu, boo ko defee ñàkk. Yoon wi jëm ca Yàlla amul yenneeku, amul noppalu, boo ko defee ñàkk. Kon nag nañ xam ne njàmmee fi ne, nañ xam ne ku ñeme kaay rek lim joxe. Dañoo gis benn sëriñ bu joxe la ko gën, te dafa wóolu lim joxe. Li ma leen jox, ku gis lu gën li ma la jox teg ko suuf, boo gisee ku ñëw na nga ko dëpp. Loolu de mooy nit kenn ki ko wax ci jamono, parce que fii da ngay jokku ci sëriñ mu ne la yemal ci man, amuloo droit dem siyaare ji keneen, dañ koy dégg. Waaye daf ñu ne dem leen nag li ma leen jox, saa yu ngeen gisee lu gën li ma leen jox na ngeen ko teg te jàpp loola, te ku ngeen gis muy ñëw ci man na ngeen ko dëpp.
Ma ne wax naa ko ci conférence yu bari, nit ki boo ànd ak moom ci dëgg, ànd ak moom ànd bu sell, wax ci moom bu jotee nga wax li nga xam ci moom, ñeme ko, te bu jeexee nga nëpp. Yàlla bu la defalu li nga bëgg ca jaam ba nga àndal itam du la ca gàcc bukk. Dëgg rek ñu boole Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mooy sëriñ di sëriñ. Dama ne du juddu lax, du askan ndax déedéet, juddu ak askan loolu kër ndey kër baay la yem. Ku gën sa kër ndey ak sa kër baay da yëg jaam bu la xamul. Alhilmu wal maalu laa daar, xam-xam ak alal amul dëkkuwaay. Kër gi ku fi gën a am xam-xam, kër gee ku fi génn doo xam dara. Yàlla déedéet, ku ci fas jom takk sa ndigg mel ni gaañi rek, ku ci fas jom takk sa ndigg mel ni gaañi. Wala tuxassis fadla rabbi qad qala bisi taqadumi faqad fatacala. Seexul Xadim wax loolu, bul jël ngëneelu Yàlla mag mi jagleel ko ñu njëkk bàyyi ñu mucc. Soo ko defee da nga réer de, ndax bëri na ku gane àdduna tey suñ borom feeñal ci moom loo xam ne nëbboon na ko njëkkoon. Loolu moo ngi ci biir Masalikul Jinaan. Kon xam-xam bi bi mu koy feeñal, ahyaytu fihi ma amatahul wara minal ulum izharahumul kara, mu ngi ci Masalikul Jinaan. Kon réer moo fi ne ak añaan, waaye nag yàqul dara ci mbiru Cheikh Moussa, parce que Muhammad Rasulaay, Yàlla du may Njàmme borom daaru lu mayul Rasulillah, déedéet. Yàlla du may Cheikh Moussa lu mayul Cheikhul Khadim. Dafa am fu may waxee nag, ñi nga xam ne ñoo ñuy takfiir tey dañu wax naan ay musrikuuna lañ. Baax na, xas yi baax na. Wax naa ko gaay, ma ne leen kan nga mos a gis rek ku gaddu jaas yi dugg ci àll bi di xas garab ko digg gannaaw? Mosoo ko gis. Man gisuma ko bokk. Lan lay tekki? Mooy koo xas daf laa jiitu. Kon te yonent bi waxoon nañ ko ci Makkatul Mukarrama: in antum ila taksibuun, in antum ila mubtilun, in antum ila fi dalalin mubin, wa laqad qaalu kalimatul kufr wa hamoo bi ma lam yanal. Wax nañ kaddu kéefar ñoom yéefar yi, waaye lañ wax du am bët, mooy du doon dëgg mukk. Yàlla nee na mbir mi jant la, bu fayee Dakar takke Gandiaye ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Loolooy dëgg. Suul ker du ko tee feeñ. Te l'éminence des grands hommes lucides ne saurait être abaissée ni par la jalousie des hommes de science, ni par l'ignorance des gangsters de premier ordre. Ñoom ñoo dellu gannaaw rek, waaye yàqul ci dara am dara. Tey la mbiram gën a weex tàll, tey la faydu bi gën a am doole, jalaal bi tey la kenn lii ñun bañ ko jëlee ba léegi. Bu doon dëgg la kon fay na bu yàgg, waaye taalibeem yaa ngi yokk rek, ñoo ngi baax rek, ñoo ngi yiw rek, ñoo ngi sell rek, ñoo dañoo am pas-pas bu seex loolu bon. Taalibe Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa pare ci yow, li muy def ci yow mooy pas-pas bu seex loolu bon. Dootoo boo ko bëggoon def te dootoo ko mënati. Te loolu la ñu dee sëriñ, loolu kese lañ koy dee, te loolu la def ci ñun. Bu njëkk fam ñu fekkoon, bu ñu fa bàyyi woon, ay agresseur la ñuy doon, ay fenkat, ay workat, ay ñu bon, ñu bon. Waaye tafkim na ci xol yi lépp loo xam ne ni munkaraat la, moom Cheikh Moussa Cissé. Te loolu la Yàlla faale: yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin salim. Loolooy dëgg. Boo léegee doom du fa jëriñ dara, alal du jëriñ dara ci kanamu Yàlla, bu lu ko xam ne dëkk na ci borom bi subhaanahu wa taala ak xol bu set. Xol boobu bu setee du ragal bu yomal xiyaamee, waaye bu tilimee lu ko neex mu def te naan mais bés penc taxaw ñu soppi ko luy mee. Ragal sa borom nag day feeñ ci sa morom, jaamu borom di gis morom est kay ci ñoom fa ñuy bakkoo. Dañuy dem ba fam nekkoon booba dara amagutoon, fa la defee ñu dal di doon dem ba mu yàgg ñuy gis leneen, te Yàlla bur amul leneen. Moo di moteur buy taal bépp xol, bët bu sa nga di ko xool, xol bu tilim du mën a xool iblis juri jàng xoor. Yomal xiyam taxaw xor na, Yàlla buur bi ne nañ ma xam, ku ma xamul jaamu xërëm. Xam-xam bokkul ak nettali, wax naa ko léegi. Fal hilmu laa bi kasrati riwaya bal annahu nuurun mahadira. Loolu dëkk. Kon li ñuy ñaan di ko woo te du Yàlla, huwal baatil, loolu kese la, neen la, du dara. Yàggul, wayul, wéyul. Yàggul, wayul, wéyul. Yàllaay dëgg. Alxaqu huwa Yàlla mooy dëgg. Kon baatu laa ilaaha bi ñu jox lay yaa ngi mbareer ci Alxuraan, ñoo ngi ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Hurayra mi nga xam ne xam-xamu hadis moo ci jël premier gannaaw gi Aïcha radiyallahu taala anha, mooy ki jël 2000 hadis ci yonent ak 210 ba téere yi dañ ci xaw a waroo sax. Waaye Abu Hurayra moom dafa ne damaa xëy siyaare si Muhammad Rasulullah, mu wax may xeetu xam-xam yoo xam ne ni laa uhaddisu ahadan mina naas, du ma ko wax kenn ci doomi aadama yi. Xam-xam boobu nag kenn du ko fekk ci mbedd mi, moom jaayante rek. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Jaayante rek a koy maye. Doo dëkk ci biir kër sëriñ bi mu ne la yenul yóbbu, déedéet, daf lay natt boo xam ndax gëm nga ko, dëgg la ci yow, mu ne ay wax jaayante am. Kon ci lañu amee lii, ci lañu dimbalee nii. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki taalibe yi, na taalibe Cheikh Moussa yëpp ànd bokk ndey bokk baay, deekatee ndoo di dóorandoo, ku ñu jokk ñu jokk la, ku ñu dagg ñu dagg la. Xam nga li sëriñ Cheikh waxoon daf mooy li am, mooy fi ñu toll nag. Dafa waxoon ne réew boo ca nekkee ñu yàq, da ngay yàq ànd ak ñoom. Waxtu wuñ paree pour defar nga ànd ak ñoom defar. Le mal se soigne par le mal rek, loolu mooy li fi ne. Léegi nag kum neex Nga noppi. Waaye itam kuñ tooñ wala ñu tuumal la, boo ko mën a lay, lay ko, parce que biñ ko defee Yàlla dafa lay. Yàlla bañ ko ne dafa nay, benn loxo la am. Yéefar yee ko wax, mu ne leen waxu leen dëgg, ñaari loxo laa joxe. Kon dindi na tuuma bu wér. Ku muñ nag tamit wala nga noppi, yaa xam. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne buñ lay tuumal ak yàq sa te réer la tax ñu di ko def, da ngay saxaw noppi, ndax dafa bëri ay kàddu yoo xam ne noppi rek ay seen tontu. La meilleure façon de répondre à un imbécile, c'est de garder le silence. Loolu mooy li fi ne. Yàqul dara ci liñ doon. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a xa ñun bëgguñ kenn, moom lañ bëgg. Cheikh Moussa point. Bëgguñ keneen. Waay waay, loo am jëlal. Ñun ki ñu am day na sëkk sa waay, parce que mënatuñ bëgg, ñun mënatuñ bëgg kenn. Yàlla rek lañ mën a bëgg, parce que loolu la ñu xamal. Ñun yemale wuñu ci boppam. Biñ dikkee ne ko aslamtu nafsi, daf ñoo ne njàmme amul, téyewuñu ci boppam, déedéet, daf ñoo yóbbu ci borom bi. Tey ba liñ yëg tey di ko wax tey, ñu di ko wax ci moom. Tey luñ ci wax tey, bu ëllëgee duñ ko waxaat. Loolu xam-xam doo nga ko mun ci jaam. Xam-xam nag, sëriñ bi Touré waxoon na ne lam lay woon sa bët du la ko woon. Nit ki lim am, lim gis te amu ci xam-xam, gisu ko. Mu ne waaye li jaam bi teg bëtam am ci xam-xam bu wóor, mu ne gis na loolu le. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jeunesse, ndaw ñi rek la jàpp. Cheikh Moussa Sy ndaw ñi lay jàpp laa la wax, def ci ñoom xam-xam bu ñu fer del. Xam nañ, xamee nañ, ràññee nañ lu mu doon, xam nañ ko. Loolu sant Yàlla la, te foofu la Sëñ Tuubaa oo murit yi. Jihaadu ma ci dara man Cheikh Amadou Bamba bu dul ci xam-xam ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa de, boo demee ci yaa jum la tal, loolu la wax: ci xam-xam ak ragal Yàlla ci laa jihaad man Cheikhul Khadim. Kon xam-xam bi ñu yor mooy dëgg tey boo lee jegee ci kanamu Yàlla. Xam-xamu maarifatu billahi dong nga fay jëriñ jaam. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim. Xol mooy dëgg de, parce que mooy réceptacle bi gën a mag. Al qalbu kal may, xol mooy buuri cër yi. Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox, te liggéeyee ko tamit. Te itam maanaam daanaka mu jaral ñu lu ne. Lam jaral saasaa yi moom nañu ko pour mu yàq ko, nañu ko jaral ñun pour ñu defar ko. Saasaay bi salee sayeeku nale la ko nam li ko liggéeyal, li ko liggéeyal, li ko yàqal, li ko jaral yàqal, yàq liggéey bi, pays bi, nañu ko jaral pour ñu defar ko ñun. Lum laaj nañ ko ko jox, nañ leen yëkkateendoo, dóorandoo. Karaama Cheikh Moussa Cissé yal na doon bennoo taalibe yi. Karaamaam yal na doon bokku ndey bokku baayu taalibeem yi. Karaamaam yal na doon lool doole laa ilaaha Muhammad Rasulullah. Bëgg nañu, kontaan nañu bu baax nag. Mbokk jullit yi, sant nañ leen, dëkkandoo yi wala yi. Am na ay imaam yu fi ñëw léegi ci bés Cheikh Aliou Diouf bi. Imaam yaa ngi ci gannaaw, ñoo nekk ci kaw. Xam nga ne sëñ Idrissa Diouf bu rafetalu toon, bu amutoon xam-xam, bu sellalu toon digganteem ak boromam, kon imaam yi duñ ko jokk. Waaye xam nañ ne jokk nañ ko baax, xam nañ ne jokk nañ ko bëri xam-xam, xam nañ ne jokk nañ ko sell. Moom sëriñ bi Diouf ci kaw, imaam yaa ngi noonu toog, sëriñ Saliou wa ngi noonu toog. Moom rek mun naa defar jotaay bi. Moo tax maa ngi koy ñaan, xam naa ne su ma daanee samay kàddu mu ñëw jàngal ma damu damu yi, ndax xam naa ne alhamdulilah rabbil, waaye sant nañ bu baax, bëgg nañ te kontaan nañ. Su ma sañoon dama fi fanaan yendu fi, maa fi war a njëkk, maa fi war a mujj. Loolu laa yëg man, maa fi war a njëkk, maa fi war a mujj. Waaye jotaay bu mel nii dama ko am coom bi. Léegi xale bi bu paree mu taal oto bi, ñu départ dem foofu, moo tali guddi gi foofu. Kon bëgg nañu, kontaan nañ ci ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yal nañu Yàlla ma bàyyi ak sëriñ bi. Lu ñu am yal nañu am Cheikh Moussa Cissé, lu ñàkk yal nañu am Cheikh Moussa. Yal nañu Yàlla yëkkati ci sëriñ bi, wàcce ñu ci moom, rey ñu ci moom, dekkil ñu ci Cheikh Moussa si borom daaru. Daa jëfati njàmme borom daaru. Maa ngi sant, maa ngi gërëm ñëpp, te di leen baal ak, te di leen baalu ak ci barke weeru tëdd wi nga xam ne moom lañ nekk. Maa ngi leen ciy tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax. Lillahi wa rasulihi. Bëgg nañ, kontaan nañ. Zalika xayrun, zalika min ayatillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëfati.